Man daal may bés ci ndekete sama rakk bi lu mu nekk yëpp sama kër mi ngi tëdd ak sama jëkkër.
Eh?
Te yëguma ci dara dara, xaw ma ci dara.
Ma chérie, xaaral, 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 ma chérie, xaaral, pause. Sa jëkkër, sa rakk bi nga bokk ndey ak baay?
Ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay moom la mujjee am bu doom ci doom bu jigéen, 22 ans rek la am.
Yow nan nga def ba xam ne moom sa jëkkër ñuy laalante lu am jom?
Déglu ma, xam nga man sama jëkkër télétravail lay def lundi ak vendredi. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Léegi man vendredi bi dama liggéey. Léegi bi ma liggéeyee, suñu système informatique panne, xam nga dañ lay libéré nga ñibbi.
Dañ lay libéré, waaw.
Merci. Léegi moom man ma wàcc vendredi, gis sama oto jëkkër garé ci parking bi. Ça m'a paru bizarre.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi ma dugg ci kër gi.
Si ça va, nuyu naa la, ma chérie.
Bu ma duggee ci kër gi, ma dégg bébé di jooy. Ma ne waa, xanaa sama sœur bi moom liiwul sama xale bi, lan moo xew ci kër gi?
Waa.
Kër gi ne selaw tekk, xale bi di jooy, kenn nekkul ci moom.
I don't know, waaw.
Ma dugg sama chambre, jël bébé bi, nax ko.
Ah.
Génn di wër sama sœur bi. Man daal li may ubbee sama néegu sœur bi rek, fekk sama jëkkër sama kaw sœur rek. Dama yuuxu may bés ba sama voisine bi dafa ñëw fëkk sama kër ne fii jàmm xew na fi. Billaahi. Billaahi, xaw ma.
Ñu nekk di laalante, bàyyi sa doom bi muy ŋàlleeku foofu di woo waa koñ
Yàlla, bàyyi bébé bi muy jooy noonu, bàyyi bébé bi muy jooy noonu. Te dama koy indi Sénégal pour mu dimbali ma ci sama doom, ndax fii yor fi doom dafa metti.
Dafa metti, waaw waaw.
Dafa metti, dafa metti, doo am fii, doo def dara, doo mérante. Ndekete moom tamit mi ngi ci sama rakk bi. Automatiquement, sur le champ, waxuma leen dara. Ñun daal fa lañ nekk di def seen yëfi dof. Moo jël sama doom, jël samay quelques bagages, dem toog sama kër meilleur ami. Ñu may woo, di ma woo, di ma woo, faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen. Es bi sama waa kër xamul li xew, kenn xamul li xew. Mënuma ko wax sama yaay, sama yaay mag la, dama koy wax léegi mu kàjjaak dee bàyyi.
Loolu la, loolu la.
Loolu la, loolu la. Mais sama jëkkër moom, man moom pare naa ci moom àdduna ak àllaaxira. Sama sœur bi moo bokkal kay laa xamul nan laa koy def, mais xale bu góor bi moom, man ak moom moom c'est fini.
Mais sa sœur boobu aussi, ah. Xale bu góor bi bu doonee doomaraam sax, mais sa sœur bi tamit, ah.
Waaw.
22 ans du xale nag, 22 ans du xale. Surtout 22 ans bi màggee Sénégal doo xale. Ah.
Moom ñoo bokk ndey ak baay. Man ak moom ñoo nekk ndey ak baay. Sama yaay amuñu ñun kese, mënoon naa xool sama beneen sœur ma indi ko, mais moom daf ma takk rek.
Elle pleure kay, dafay jooy nii ndeysaan, mais lii kan moo ci dul jooy? Lii dafa metti. Imagine vue boobu rek, nga ñëw fekk sa jëkkër ci sa kaw rakk bi nga bokkal benn biir. Imagine vue boobu, loolu doo ko fàtte mukk.
Mu nekk sama xarit, lu may def Sénégal, lu mu mënti def, moom laay yónnee, moom mooy doxal sama yëpp, moo tax ma wóolu ko, indi ko sama wet.
Du gis nga sa noon, dangay seet sa noon yenn saay si mbedd bi, waaye sa noon mu ngi la jege, taxaw toog sa wet.
Billaay.
Di la xool.
Mënuma ko wax kenn, mënuma ko wax yaay, mënuma ko wax papa, kenn laa ko mënul wax ndax sama nawle la. Dañ ma doon wax sax yow dangaa jël xale bi teg ko ci kaw ñëpp.
Xoolal ma
Tey mu fayee ma lii, lii la ma def, lii, lii.
Oh ma chérie.
Lii ma ne woon naa la woo rek ngeen giifal ma, ma wax la lu ma métti. Lay métti na ma trop, mënuma ko wax fenn.
Yaa ngi jooy kay, bo yaayee mu metti la, ma chérie. Lii kan la dul metti? Sa rakk musoo koo foog. Xam nga lii ku la ko waxoon danga naan kooku bàyyil dul. Doo ko mës a gëm.
Waxoon du ma ko mës a gëm. Boo ma tegaloon vidéo sax ma ne la dañ ko monté, mun ma ko.
Merci.
Mun ma ko gëm.
Sa propre
Sama jëkkër moom day wane ni que dafa julli teeg bu génnee du nuyu jigéen, ndekete moo gën a nekk ñëpp.
Du gis nga Du gis nga.
Moo gën a foo ñëpp.
Du gis nga.
Gëmul dara.
Moytul moom mii kër yooyu. Ñaari góor yooyu nga xam duñ def dara. Dara, rien. Pour ñoom yow moom, comme li tubaab di naan, on lui donnerait le bon Dieu sans confession. Mooy genre góor yooyu. Waaye boo ko defee nga mat sa loxo wiccax. Doomaraam la. Mais ma chérie, massa, noppil, man yaa ngi may bëgg a jooyloo sax, massa. Parce que lu triste ngoogu, lu méttee ngoog nga koy dund. Massa, ñun massa rek lañ la mën a wax. Mais man de bu ma doon yow moom, sa sœur boobu moom Sénégal dina fa dellu de.
Ah.
Dangay jaay baadoo la rek, dinaa la won ne maa la gën a baadoo la, dinaa la yëkkati. Xoolal, du ma la wax dara de, dama la naan nañ dem Sénégal vacances, ñu dem vacances Sénégal, ma yàq say këyit, dellu si waat toog sa. Yow moom France moom xanaa keneen lijjantal la de, waaye yow moom doo tegaat France sa tànk, du ci man lay jaar boog. En tout cas di nga xam ne maa la gën a capable, maa la gën a soxor, gën laa bon. Yenn yooyu moom soxor ak bon la, parce que man mënuma comprendre li nga ko defaral yépp.
Bàyyi ñëpp indi ko fi yor ko, manqué wul dara, dara la manqué wul. Lu bëgg suba ma ngoon ma defal ko.
Du gis nga.
Dëkk mi ngi sama propre jëkkër, bu doon keneen sax grave, mën naa ne ku góor kee bon, mais ku ma bokkal ndey ak baay. Waaye Yàlla baax na.
Ma chérie, noppil. Man boo continuer nii sax, man mi danga may jooyloo ak ñii ci kii bi, live bi. Courage en tout cas, ma chérie, courage.
Non, merci, merci, my best.
Massa waay.
Jërëjëf.
Yaa ngi dund lu métti waay. Jot xoonu ñi ñu baadoo la yi rek. Ah bilaay, nit si mbedd bi mun na la def dara, da lay métti, mais du ñoñotal sa xol bi torop. Mais ku la gën a jege bu la defee yenn yi nii, da lay métti tellement que. Ah, allô?
Allô, ma bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, c'est pour te dire que je t'aime beaucoup. Je comprends wolof, mais un peu.
Ah.
Et c'est pour te dire que je t'aime beaucoup.
Merci,
Et j'aime beaucoup ta franchise.
Ah bah, pour être franche, je le suis, hein.
Ah, bah, c'est ça que j'aime chez toi.
Merci, ma chérie, c'est gentil.
Allez, bisous.
Bisous à toi, ma chérie.
Bisous à Tidiane.
Bisous.
Protège.
D'accord, bisous, ma chérie. C'est gentil. Allô? Ayca nag, kaayu danse nag, kaayu danse balaa live bi jeex. Allô? Allô?
Allô, oui, ma bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulillah.
Ça va, dama bëggoon a wax ci affaire accouchement yi rek. Lu ma jot a dund.
Waa, ñëwal.
Sama taaw, dama demoon hôpital. Yóbbu ma xëy dem. May accouché, nee na sama doom bi dafa xaw a taay. Léegi ñu yokk ma sans autant que ma rendre ci compte. Mais may bés bi may ñaw, maa ngi koy yëg. Man bi mu nee ma dama lay ñaw, man ko yow looy ñaw, nekk te dafa ma yokk te yëguma ko.
Xam nga ak métit bi doo yëg luñ la mënti def, doo ko yëg.
Doo yëg. Man daal dañu ma tëggal dama lay ñaw, man ko looy ñaw, mun ma dañ laa def, dañ laa yokku. Ma ne ko nit boo koy yokk doo ma tàggu yow ko maa bés bi anesthésie wuñ, def ñu dara. Yow daal xoolal, gis nga fu mu jam, fu mu bës di ñaw maa ngi koy yëg, fu mu bës di ñaw maa ngi koy yëg, ba ni muy pare damay ba ni may pare.
Massa, ma chérie.
Métti. Non, hôpital Sénégal lu si waay wax rek am na lu ñu bàyyi.
Dañuy rey nit de, en tout cas.
Waaw, billaay dañuy rey nit. Ku leen topp dina la dan lay rey nga dee benn yoon.
Billaay de.
Sama deuxième doom ma dem de accoucher la même chose. Maa ngi ci métti. Yegg si war a accoucher, ñun ma place bi dafa fees. Xaa ñu bindal la beneen kayit. Bu ñu yóbbu la beneen hôpital. Fi ma taxaw sama ndox ci la sotti. Fi ma taxaw sama bu ma tegee sama loxo nii sama kanam, maa ngi def sama bopp doom. Ci saa si ñu patam patamee ma. Wàcce malade nettoyé.